Ami internetu Thiès Info, mbégte la ñu am saa su nekk di leen dalal ci seen première site d'actualité à Thiès. Tey nag ñu ñëw fii doxantu si ba fii di Gorée, seet si benn ndaw boo xam ne dafa nekk fii di daan dooleem, di fi def ay activités yu baree baree bari, yu ci mel ni di day jaay café, di takk rasta di. Mais ñun li ñu gën a émerveillé mooy milieu bi, décoration bi et tout. Xam naa balaa ñoo xuus ci biir question yi rek, ñu jox ko mu présenté wu ak yéen.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant yéen ñi fi teew, di leen gërëm bu baax. Waaw, man la Kalidou Sylla, ñu gën maa xam ci Gorée. Waaw, Gorée moom maanaam di am gore ñàkk gore la. Waaw, moom la quoi.
Pourquoi le mot Gorée? Pourquoi nga choisir Gorée, tuddee ko sa place, tuddee ko sa bopp?
Waaw, xam nga Gorée moom, bu ñu nee Gorée rek nit, xam nga nit moom, bu ñu nee gore rek moom gore li mu ëmb bëri na trop, ndax nit moom pour nga mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg faaw nga gore. Waaw, te gore bi moom dañ ko tibbee fu sori. Xam nga nit moom boo bàyyee lépp topp kenn rek, jël sa lépp jox ko ko, ba tey nga am lii nga am nii, ngor moo la koy may. Ku nekk nag am na, am nga royuwaay, am nga koy xool. Ñun maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy xool, moom moo ñu jàngal, moo ñu won ni ñuy doonee taalibe, moo ñu jàngal ni ñuy def ba gore. Kon moom ginnaaw Yàlla daal, mu jullee ci yonent bi, sant sama yaay ak sama papa, man maa ngi sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey bu doon Bob Marley laay roy, boo ñëwee rek da nga gis ci man Bob Marley. Ay vert jaune rouge nga fi fekk ak ay yeneen bagage, mais boo xoolee bërëb bi rek xam ni bërëbu Baye Fall la. Lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax moom moo gore woon bàyyi léppam topp Serigne Touba ba am li mu am tey. Gore bi foofu la jógee, ci ngor boobu noonu. Man foofu laa gisee gore bi, ma tuddee ko place bi.
D'accord. Lan moo la inspiré nga defar place bi mel nii, décoration bi?
Waaw, bëgg a servir sama réew rek, bëgg liggéey tamit. Ama boo bëggee liggéey, bëgg sa réew, nit moom da nga war a bëgg sa réew. Waaw, bëgg sa réew weesul nga yor benn bërëb boo xam ne nii mën naa ni benn garab la rek, nga décorer ko, def fa place boo xam ni ku dox ba sonn di nga fa mën a toog, def fa jàkka, xam nga, def fa naanukaay, xam nga, loolu xam nga dafa bokk ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne am nañ place di jaay, bu ñu wàccee tëj seen place dem seen yoon moo, mais defuñu fa ban sax boo xam ne nit dina sonn ñëw toog fa, teguñu fa ndaa, teguñu fa dara loo xam ne nit mën na koo xool sax ba am nature bu rafet ci loolu. Man loolu laa gis, nit fépp fu mu nekk di liggéey daal war na ko mën a defal ba ku fa romb rek bu sonnee toog, bu ko xoolee tamit bëgg. Looloo waral ma créer affaire bii nii, xam nga, ba boo ko xoolee rek xam nga bëgg ko. Waaw, looloo la quoi.
Bëggoon nañoo xam tamit yan activité nga fi pratiquer, yan ak yan nga fi def, parce que gis nañ thermos yi, gis nañ genre gis nañ fi lu bëri daal.
Waaw, bagage yi, waaw, bagage yi moom man ci yére laa njëkk a commencé. Dama doon ambulant. Bon, damaa dem armée, libéré 2001 laa libéré. Bon, suñu borom moo ko nammee nii. Waaw, am naa ay xarit yoo xam ni ay gendarme lañ, am naa ay classe yoo xam ni ay garde corps Macky Sall lañ, am naa ay classe ay GIGN, mais lu suñu borom namm rek ba def ko ci yow rek da ngay gëm loolu. Boo gëmee loolu rek, bu yàggee njariñ la fa fekk. Ndax tey bu ma gëmul woon lii, doo fi ñëw di ma jox micro, di ma poser ay questions. Xëy na gëm-gëm bi ak toog bi ma fi toog moo tax lii nii am, ndax 2001 ba léegi nii yàgg na de, te maa ngi ci bërëb bii di ci liggéey, di ci jaamu Yàlla, di ci faj samay soxla. Café, yëre laa fi daan jaay. Après ma dem ba ci biir, bon, affaire yi di ñëw, may jaay café, di defar place bi. Fii mbalit lañ fi doon def. Lii nii sa ginnaaw, lii jàkka la, mbalit lañ fi doon def. Bi ma reyantee affaire boobu noonu ba mbalit mi jóge fi, xam nga, ma créé fi benn jàkka, ndax nit ñi dañ doon ñëw gis place bi ni mu setee, ñu ñëw di julli. Da nga gis nit wàcc oto, lal sijaada ci taatu garab gi julli. Léegi après ma xalaat ni fii war na mën a nekk jàkka, comme que mbalit moo fi nekkoon. Léegi nañ fi créé benn jàkka, ñu créé fi jàkka, commencé, xam nga, décorer ko nii ba mu mel nii. Bu loolu weesoo, café lañ fiy jaay, dañ fiy jaay ay lekk, damay jàpp ay rasa, damay ñaw ay saak. Man li may liggéey dafa bëri nag. Waaw, man lépp laay def, lépp laay def. Waaw, lépp laay def. Maanaam nit daal balaa ngaa nekk ci leen da ngay am xam-xam ba pare. Mooy ni ma ko doon waxee rek, xam-xam mooy yor réew. Jàng naa ko, jàng naa tailleur, menuisier métallique, maçon, uude, lépp lépp laay def ni nga may gisee nii.
Gis nañu tamit da ngay def peinture.
Waaw, damay peinture, damay ñaw ay sac, maa ngi ak machine ci biir. Man daal temps laa dul may sama bopp, temps pour toog nii di xoole nii laa dul may sama bopp. Man sama lépp daal dama koy kërti kërti, dama koy liggéey quoi. Loolu la, damay liggéey. Waaw, liggéey daal moo ma may lii nii, leneen mayu ma ko. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax tey bëri naa ay morom yoo xam ni tey complexe nañ nekk ci mbedd nii di bale. Man guddeeg bëccëg maa ngi fii di bale, mais comme mënoo jógee Concorde dem ba hôpital régional gis fa jeune bu yor bale di bale, amul. Gisuma ko man de, mësuma koo gis. Def naa fi 10 at, mësumaa gis góor gu yor bale, gisuma ko man de, mësuma koo gis. Def naa fi 10 at, mësumaa gis góor gu yor bale di bale tali bi. Kon man dama koy sant Yàlla bi ma Yàlla mayee dindi kersa bi ci man ba may liggéey loolu noonu tey. Loolu moo ma may lii daal. Waaw, ma koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Jàmbaarte boobu, fan nga ko jëlee? Fan la la dikkee? Maanaam loo xam ne da nga ko doon ci say parents la wala loo xam ne lu nekk ci yow?
Waaw, non, loolu éducation la. Loolu sam papa moo ko def ci man. Man sam papa moo ma mayul woon jàmm temps bu may fowee. Mënoon naa dessiner, mënoon naa def affaire art, mais bu ma ko doon def danaan ma: "Yow nilaar nga." Xam nga am na ay jamono booy dessiner sax dañ naan la nilaar nga, comprendre nga? Man sam papa moo ma yar ci liggéey, moo ma yar ci liggéey daal. Ma jóge foofu dem armée. Armée xam nga ni amul caaxaan. Waaw, loolu tax moo tax ma sawaree nii. Waaw, ancien militaire la, 99 2 la. Waaw, la quoi, sam papa daal moo ko def ci man.
Tamit lan mooy sa relation ak nature bi? Parce que du fii rek nga defar.
Waaw.
Côté hôpital régional.
Waaw.
Affaire boo aménagé def ko foofu. Côté Ndiassé Mbaye fii tamit.
Waaw.
Aménagé nga def fii, ñu gis tamit nga aménagé ko def fi genre jardin. Yaa ngi ci wetu garab yi. Lan mooy sa relation ak nature?
Waaw, mooy li ma la wax rek, nit da ngay bëgg sa réew. Man daal damaa bëgg Sénégal daal. Man daal loolu laa lay wax quoi, man damaa bëgg sama réew. Su ma mënoon peinture garab yi ci Thiès yëpp, dama koy peinture. Nit da ngay bëgg sa réew, man loolu la quoi. Bërëb, maanaam bërëb yi nga gis yëpp ma def fi ay créer ay monument, yooyu yëpp ay place mbalit la woon, ay place mbalit la woon, ay mbalit lañ fa doon sotti. Boo xoolee fii nii sa ginnaaw, ay mbalit lañ fa doon sotti. Bon, ma reyanteeg loolu, woo xale yi, reyanteeg ñoom ci affaire mbalit yi ba ñu dindi ko. Léegi oto mbalit bi dañ ko wax bu ñëwee day dugg ci biir, ndax dépôt mbalit la woon te gars yi dañ fi doon def ay xar yu dee, ay bëy, ay lu ne lañ fi daan sànni. Boo toogee xet bi day ñëw ba ci yow. Looloo tax après bon ma reyante loolu, Yàlla dimbali ma ci nag ba affaire bi sotti. Mais metti woon na trop parce que da ngay nettoyer guddi, boo yeewoo da ngay fekk mbalit, comprendre? Mais boo découragé rek loolu du deñ. Mais chaque jour dama fi fanaan ba bët set, dama doon fanaan fii nii taatu garab gi ba bët set di veiller fii nii. Léegi nit ñi dem nañ ba tàmmatuñu def mbalit fii nii. Après ma dem kër Ndiassa Mbaye fii ci école arabe bi, ñoom it noonu la demee woon, affaire mbalit la woon. Ñu gis li ma liggéey fii, ñu woo ma ne ma: "Li nga def fee laa bëgg ñu def ko fii." Ma def ko foofu noonu, mooy mun affaire poste bële ne loolu ci wetam étoile boobu noonu, foofu dépôt mbalit la woon. En face bi mu jàkkaar loolu tamit noonu la demee. Yàlla di def waa am ku ma woo hôpital régional, boo passé rond point bi, kiy jaay yére foofu. Foofu tamit dañ ko doon rey, bëgg ray ay mbalit. Mu ñëw wax ma ko, ma ne ko: "Jarul nga may fay dara, amul fay, man kenn fayu ma leen, kenn fayu ma dara. Man maay xëy guddi, lépp lu guddi nag laa koy liggéey. May bàyyi ba nit ñi tëdd, ma jël samay brouette dem foofu noonu defar ko mu rafet, dem jënd sama peinture. Waaw, di ci xaar Yàlla daal, ndax xam naa ni man moom Yàlla moo ma mën a fay. Ñi ma gis fii nii mënuñu maa fay, ndax boo fi nekkee yow 2001 ba léegi nga nekk fii di bale di nettoyer nii, kenn mësu la fee fekk ak brouette, kenn mësu laa may peinture, kenn mësu laa defal dara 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 dara. Kon kay man Yàlla moo ma mën a fay. Fi mu toll nii kenn mënatu maa fay.
D'accord, bëggoon nañoo xam ne parce que da nga ne foo gis mbalit rek da ngay dem dindi ko, defar fa place. Yow daal kon li la tax a jóg mooy sàmm sa environnement.
Jeex na, loolu daal moom moo defar ma defar ko. Ku ma ci jàppale nag ma jël. Tey ku ma mayoon brouette wala râteau wala kii, yooyu yëpp sax dama koo jëndal sama bopp. Man damaa yor ci biir sama matériel lépp, dama koo jëndal. Man daal lii maa ngi sant Yàlla daal. Bi ma demul doon nañ ma wax ay demal mairie ñaan fii, demal bindal lii, bindal lee, bindal lee, mais ku lay jàppale na la fekk ci waar. Man damaa nekk ci liggéey, boo ñëwee ba wax ma rek damay dem. Man loolu mooy sama point fort, maanaam damaa sawar bëgg liggéey. Soo ñëwee jox ma brouette rek ba max nga ma comprendre. Mais pour dem di ñaani yooyu, loolu man mënuma ko quoi. Te Gore laay dund. Gore bi ma bind nii, sama philosophie, du ma ko dund ba pare di goree di. Man fi mu toll nii des fois sama xel day nekk ci loo xam ne sax man dama naan déedéet quoi, mënuma jël sama philosophie def Gore ni ñëpp xamee ma ci Gore ba pare ma wëlbatiku di def lii. Xam nga, Même nit dina toog ci banc bi nii, xelam nekkoon ci leneen ak leneen, mu tourné liir Gorée bi am Gorée ñàkk Gorée bii nii, xëy na Yàlla dina ko dimbali sax mu ñëwaat tuuti, parce que loolu day am. Waaw, loolu day am daal, loolu day am, loolu day am. Waaw, man daal ngor laay dund, wax dëgg Yàlla. Ngor laay dund daal.
Jeexal waxtaan bi rek te laajuñu la tamit yan jafe-jafe nga fiy dund, parce que foo nekk fu nekk yaakaar naa ne di nga am yu sew yu sesewaan yow fay dund. Yan jafe-jafe ngay dund fii ci place?
Jafe-jafe yi mooy jaay yàmba yi ñuy wax. Xam nga nit bu demee ba mairie di naan man damay jaay yàmba, comprendre nga? Man ancien militaire laa, am naa ay classes yu libéré di def loolu noonu, am naa fitu def loolu noonu, mais loolu Yàlla dafa bind te yemalewul. Yàlla dafa bind ñii dañuy nekk procureur, ñii dañuy nekk sàcc, ñu leen di jàpp pour avocat bi mën a atte. Ñee dañuy nekk lii, kii ci bureau lay nekk. Man café la ma Yàlla séddee, ma koy dund, ma am gëm-gëm boobu nag di ci nekk, di ci nekk, di ci nekk, comprendre nga? Fii ci biir laa doon toog di jaay mbaar mi nii ngay gis nii, fi laa doon toog di jaayee lépp, mais nee nañ damay jaay yàmbaa ci biir. Looloo tax ma génne bagage yi nii, table yi, thermos yi yëpp ci mbedd mi. Fii laay toggee samay ndambeeg petit pois yeeg omelette yeeg yëpp, fii laa koy toggee ci mbedd mi, nit ñi di gis quoi. Parce que ñoom ñoo ma woo ne ma carrément fii da nga fi jaay yàmba. Nee nañ la ñu wax, nee nañ da ngay jaay yàmba. Ma xam ne nattu la loo xam ne nii du ma ko bañ, du ma ko bañ, parce que ki may roy di ko di dund, di jéem a am ci moom dara, lu gën a metti loolu teg nañ ko ci moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo koy dund, boo koy roy, mënoo wax a wax a wax ba duñ la waxal lu bon. Mënoo ko, mënul nekk. Faaw ñu wax la ni dof nga, wala da ngay jaay yàmba, wala da ngay tux, wala da ngay naan. Yàlla dimbali na ma nag ba du ma tux, du ma naan, du ma jaay yàmba. Su ma ko doon jaay 2001 ba léegi nii, war nañ ma jàpp, comprendre nga? Loolu ay jafe-jafe la, mais dama koy sante borom bi, dama koy sante Yàlla bu baax a baax. Ak da nga fiy jëlee place bi, da nga fiy jëlee kesk bi ak yooyu noonu. Man daal sama jafe-jafe ñaari mbir la rek, te loolu tamit dama ciy sant Yàlla suñu borom, mooy ñiy dem naan day jaay yàmba ak waa maire yi ñëw naan la jugeel fii wak defal fayal lii. Waaw, nit moom fooy nekk. Waaw, non, damay fay fii. Dama jamonoy Ablaye Wade sax da man dama fi yàgg de. Man damay fay, damay fay. Ñoom bu ñu ñëwee, est-ce que nekkul sama poche sax? Mi ngi nii, bi ma fayee démb ba léegi nii, delloo ma ko sama néeg. Lii ay ticket yu may fay la chaque mois 3000, chaque mois 3000. Mi ngi nii, bi ma fayee barki démb ba léegi sama poche la nekk. Damay fay, mayuñu ma buret, mayuñu ma dara, te du ma leen ñaan lenn. Damay liggéey te gore laay dund nag ba keroog may jóge fii di dee, place bi di yàqu, mais du ma goree di mukk. Waaw, damay fay di defar. Waaw, bu ñu ñëwoon nag ne ma merci wala gërëm nañ la ndax fii nga ay mbalit a fi newoon, yaa ko def nii, wala place ba la ne ay mbalit la woon, yaa ko def nii, wala li nga def ci garab gi rafet na, may nañ la potu peinture, dama leen nii sant bu baax. Fu ma toog wax ko, mais mayuñu ma peinture, mayuñu ma pinceau, mayuñu ma bale, mayuñu ma râteau. Te fu ma toogi dama koy wax. Bu ay tub ku ne ñëw na fi, tubaab ak waa Tëngéej ak waa Dakar ak ñu ne ñëw nañ fii toog fii di ma poser ay questions, nii nga def nii. Dama koy wax, kenn mayu ma dara ci ñoom, kenn gërëmuma ci ñoom. Man sama bopp laay liggéeyal ak Yàlla ak bëgg sama réew, mais du leneen. Waaw, ku ma may peinture nag ma jël. Ah waaw, loolu la.
D'accord, mu mel ne waxtaan bi am na solo. Li ñu tënkoon ci question ak pour laaj la ko rek daanaka jeex na. Soo amaatu lenn loo ci yokk rek, nga tàggatoo ak internetu Thiès Info.
Waaw, xam naa di leen sant, di leen gërëm rek, di rafetlu tamit yéen seen teewaay fii. Xam nga bëri na ñoo xam ne dañuy romb fii di gis garab gi, apprécier, ñëw fii toog di waxtaan, di fi def ay débat, di fi jouer ay théâtre. Di ñaan Yàlla loolu mu gën a yokk. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla loolu gën a yokk ba pare di defar nag, di chaque jour di defar pour nit ñi di xool di bég, ndax lii dafa rafet, dafa rafet trop. Man des fois nit day ñëw ne ma ndax yaa def lii, ma ne leen man ak Yàlla dong ñoo ko defar. Lépp guddi laa koy defar, bu nit ñi tëddee ma xool sama xel nekk dara, ma jóg defar. Loolu la, guddi laay inspiré wu. Waaw, dafay jël temps. Lii ay bidons yu ñu sànni woon ci poubelle yi la, ay bidons yu ñuy sànni la. Moom laa jël dagg ko, daal di koy buuree garab yi, teg ko ci kawam. Waaw, xam nga loo gis ndànk-ndànk la rek, li ñu naan petit à petit l'oiseau fait son nid.
Waaw, loolu la. Xëy na bu yàggee njariñ dina ñëw. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant nag, di rafetlu seen teewaay fii tamit. Am na solo trop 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 trop. Waaw, di ko rafetlu ni ngeen koy defee it, ngeen koy defee ñeneen, ndax day am njariñ. Am na yeneen Baay Faal yu toog ci roq di liggéey, amuñu lii. Xam nga, lii day tax nit ki gën a am jom. Tey lii nga def nii day tax boo fi jógee ma gën a defaraat affaire bi. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax.
Mu ngoog, am internet Thiès Info, yaakaar naa ne déglu ngeen waxtaan bi bu baax a baax, te yaakaar naa ne dina leen neex. Ñu leen di jox dig daje rek ci beneen émission wala beneen plateau wala beneen dox daje. Jaa ngeen jëf.